Kilifeu, gis nañ ko fan yi, mi ngi défendre les intérêts du pays, notamment sur le cas d'Ousmane Sonko ak problème yi ci xew. Donc comme moom mi ngi wootewu comme un patriote, koo xam te ne dafa bëgg réewam, dafa bëgg askanam, kon am na yoo xam te ne waruñu ko si dégg. Donte mi ngi bokk ci benn mouvement bu ñuy wax Y'en a marre, te mouvement yooyu yëpp gis nga ni ñu fi def Ablaye Wade, ndax doon bañ affaire troisième mandat ak affaire yeneen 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 yeneen. Kon moom am na yoo xam te ne waruñu ko si dugg, même bu fekkee ne dañ koy piéger ci mu dem ci beneen côté boo xam te ne Sénégal tamit yaakaar naa ne yéen yooyu dañ ko war a bàyyi, ndax di ñëw gis nit koo xam te ne ku lucide la, ñu ñëw di la piéger ci ay affaire yu ñàkk fayda yoo xam te ne pour nga dugg si rien que pour yàq sa der wala yàq leneen leneen, indi la ay problème. Yooyu def naa dañ ko war a moytu. Mais Kilifeu moom, ak nu mu mënti demee, moom mi ngi wax, ñeneen tam ñi ngi wax, ak lu mu mënti demee rek, waruñu ko dégg ci yooyu. Yooyu war na ko artu ba waruñu ko si déglu, waaw.
Mais moom en tant que activiste, conseiller, bu defee bu deful, est-ce que sénégalais tamit dañ ko war a seetaan?
Non, sénégalais waruñu seetaan loolu. Ci les deux parties waruñu ko seetaan, ndax Sénégal dañoo toll foo xam te ni dëgg moo war a jiitu, dëgg topp ci ginnaawam, leneen waru ci fi amati. Fi ñu toll nii, à l'heure actuelle, Sénégal, crise bi ni mu demee nii nii, Sénégal yooyu dañ fi war a deñ. Mooy takkal nit, wax naa ko sànq si njëlbeen wax, takkal nit daf fi war a deñ. Ñu mel ni genre ñooñu tam di def yooyu noonu, ay trafic de visa ak leneen leneen, ay faux billets ak yooyu dafa war a deñ Sénégal, dafa war a deñ. Yooyu dañ ko war a dindi. Ñun ay jeunes lañ, dëgg rek la ñuy dox, te liggéey Sénégal moo ñu ñor. Man maa ngi nii, sama liggéey laa ne, yaa ngi ma fekk sama liggéey. Du ma la wax nag lan laay liggéey, mais yaa ngi ma fekk sama liggéey. Ñun ay dóorkat waar lañ. Sénégal foofu la ñu war a toll, dañoo war
Bu dee dëgg la, dina leen bett de, Kilifeu.
Bu dee dëgg moom, bu dee dëgg, du ñu am déception, du ñu am lu ñu bett, ndax Sénégal moo demee noonu. Boo waxee dañ naan la jikkoy sénégalais la. Lu ne am na fi, lu ne am na fi Sénégal, lu ne am na fi, dara du ñu bett, dara du ñu bett. Li sunu warteef daal mooy ku nekk jóg taxawal sa bopp, xam ne yow yaay Sénégal.
Looy conseiller sénégalais yi ci cas bi? Ndax ñu seetaan ko wala boog ñu jug jàppale ko ci coow li, wala ñu seetaan ko?
Non.
Daan na défendre intérêt Sénégal.
Balaa jàppale di am, il faut ñu xam fi dëgg féete. Boobaa la ñuy xam lan la ñuy jàppale. Mais daal lu ci mënti am, nañ topp affaire bi jusqu'au bout ba xam lan moo ci xew. Bu dee lu Kilifeu def la moom, daan daf ko war. Bu dee lu ñeneen def la tamit, nañ leen sanctionné.
Waaw, man su ma fekkee damay joxe sama point de vue, mooy li ma gis du dara lu politique moo ko lal, ndax sot yi mujjee def fii nii, def ay attaques jëmee ko ci état bi, looloo tax ñu lalal ko ay plan ngir bëgg ko maam dénigrer sous les yeux des Sénégalais. Te loolu man gis naa ne amul benn solo, ndax lii nii waa ji ko def, kenn xamul lan moo nekk motivation am, lan la bëggoon moom, lan la bëggoon à part détruire ko, maanaam nga xam ne du amati benn crédibilité ci kanamu Sénégalais yi. Mais man gëm naa ne bopp, ndax nit moom boo koy jàpp, da nga koy jàpp ci li mu wax wala ci lim jëf, mais pas li ngeen jot mbaal wala loo dégg. Waaye moom bi mu defee sorti wax, gëm naa ne li mu wax mooy dëgg jusqu'à nouvelle kii.
Def na sorti wax, ñu bëri xaw koo gëm. Barki démb ñu génneewaat beneen vidéo buy xaw a confirmer que ne waa ji li muy njortu dëgg la.
Waaw, loolu tamit am na ci quoi. Man foofu tamit su fekkee dama ciy joxe sama xalaat, mooy waa ji premier piège bi déjà daf ko waxloo ba pare génnewaat leneen pour gën koo dugal. Loolu yëpp ay deal la rek. Man xam naa ne c'est pas objectif quoi, ndax nekkul dëgg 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 Kilifeu daa nekk ku dëng moo tax ñu bëgg koo vilipender nii ci kanamu Sénégalais yëpp. Mais dañ ko bëgg a ñaawal rek, ñaawal maanaam yàq deram ci kanamu Sénégalais. Loolu rek mooy jublu bi, te lii nii politique la. Waaw, état du Sénégal, man jàpp naa ne moo nekk ci ginnaaw lii yëpp.
Mais noo gisee sénégalais yi, ku ñu yaakaar ku nekk rek ñu tuumaal ko mbir boo xamante ne day yàq deram, loolu noo ko gisee ci?
Waaw, loolu la. Loolu finalement day mel ne réew mi kenn baaxu fi, te loolu du dëgg. Réew mi bari na fi ñu fi baax, bari na fi ñoo xam ne ay référence lañ, mais baaxul ku laal état mbaa nga jege ci ñoom mbaa nga wax ci ñoom dara rek, moom danañ wan sénégalais yëpp ne yow mi ku bon nga, yow mi jaroo déglu, te loolu moo fi am te dafa war a doy.
Nga yaakaar ne Kilifeu warul dem justice, yëf yi jeex benn yoon?
Bon, man jàpp naa ne bu waree dem justice, newul moom mooy yóbbu boppam. Justice dana ko convoqué mu leeral mbir, mais pas moom dem yóbbu boppam justice pour justice leeral ko.
Mu ngi continuer génne ay vidéo, est-ce que du dem justice pour mu arrêter li muy def nii?
Waaw, loolu bu ci waree am laa nee naa justice ci boppam ñoo koy convoqué mu leeral yëf yi. Mais moom li mu waroon def à son niveau, man jàpp naa ne génn na def ko muy wax leeral sénégalais, te man foofu laa, man ci li mu wax laay gëm, mais pas ay vidéo yi ngénn, parce que tamit ñëpp xam nañ ne on est au 21e siècle. Gars yi lépp lañ mën a manipuler, comme ay affaire nu mu tuddati, wàllu génétique lañ mën a manipuler, waxuma la ak ay vidéo ak yooyu noonu, lépp lañ mën a manipuler.
Coow ko visa escroquerie lañ koy toppee.
Li yooyu noonu yu ci bëri dañuy gis ne am na ñu koy lijjanti ci suuf, ay branlon et cetera. Loolu lu tax la moo tax mu bëri ci Sénégal?
Waaw, loolu moom daanaka daal bari na fi quoi, bari na fi. Parce que boo xoolee réew mi métti na métti boo xam ne daanaka sénégalais, surtout jeunesse bi, sawartuñu toog fi. Waaw, te loolu moom explication yi ñun sénégalais yëpp xam nañ ko. Maanaam ñi ñu jiite li leen war ci réew mi defuñu ko. Dañoo nekk xaalis réew mi ñu jël ko di ko partager ñoom seen biir. Et finalement jeunesse bi dañuy sonn di buudee, moo tax nga gis moyen bu ñu mënti am pour génn réew mi dañ koy def. Waa jooju vraiment man kooku dama ko jàppee ab kii rek, koo xam ne daa jaay ruum. Waaw, ndax li muy def nii xaw ma lan moo ko mën a motiver, te gëm naa ne sax xaalis rek la war a doon. Ndax nit boo àndee ak moom, jaar ak moom fi mu jaar yëpp, fi kilifa wax ne foofu yëpp lañ jaar, jàpp naa ne lii nii daray àdduna war ko koo jaral, daray àdduna war koo jaral mu jéem ko dénigrer ci kanamu sénégalais yi ngir wan ne rek mooy comme ni ñu koy faral di defee, wan ne du dara quoi, alors que dara la. Kilifa kuñ fonk ci réew mi la, pour défendre intérêt sénégalais yi la. Te ñoom li ñuy def, gars yi foofu ñu xam ne li ñuy def c'est pas doté à n'importe qui, parce que bàyyi sa famille, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa lu ne ngir wàcc xeexal sénégalais, loolu nekkul ñëpp a ko mën. Empathie boobu newul ñëpp a ko am, loolu foofu ñu xam ko. Moo tax kilifa sénégalais yëpp dañoo war a taxaw jàppale ko, ndax xam ne jàppale ko ci naka mooy ñu xam ne lii nii ni koy toppee nii lii nga gis ñuy def nii du dara lu manipuler opinion publique bi, comme jéem leen a wax ne kilifa mii neen nga gis ngeen ne kat saay sorti yi mu fi mujjee def dal na bu baax a baax ci état bi, mayu leen dara. Te ñoom loolu la ñuy bañ, loolu la ñuy bañ.
Na Sénégalais yëpp jug.
Ñëpp ma war a jug taxaw jàppale ko, ndax lii warta mën a demee nii. Jaajëf waay.
Waaw, affaire kilifa yi, man de nouvelle bi nag ba ma ko déggee daf ma bett quoi. Dëgg la quoi, leeragul nag, ndax pour moment dañuy ñee dañoo accusation rek lañ mën a wax. Comme que léegi nag si loolu lañ dëkk, si loolu la nekk. Dafa vidéo yi ñu gis daal, man li ma gis liir di xool naa ñaari vidéo yi gars yi muy waa Leral Net mujjee dugal, mais d'après première bi ak deuxième bi gis naa ne gis naa fa muy wax waxu visa, te tamit wax na waxu xaalis. Comme que leeru te moom tamit jox na version, nee na takkewu si laalewu ci. Te kilifa nag xaar fu ñu ko doon xaar du foofu quoi. Gaa affaire yi leeragul, mais daal li ñuy xaar daal mu leeral affaire yi quoi.
Seen xel déjà dafa ñaaw ne dëgg la.
Ah, sama xel ñaaw na quoi, dafa li ma gisee vidéo bi, mais maa ngi xaar daal ba affaire yi gën a leer, mais dafa vidéo bi ma gis sama xel ñaaw na si.
Alors en tant que activiste, mu mel ne ñu bëri dañuy xalaat ne politiquement gars yi dañ ko bëgg a suruxal. Nga yow gëm nga loolu?
Waaw, loolu mën na nekk, ndax nguur gi moom mën nañu xaar lépp si ñoom, ndax nguur gi moom gis nañ ne képp koo xam ne da ngay taxaw rek bugg leen taxaw si nekk si dëgg rek, gis na chaque fois dinañu wut xool li ñu la ñaawalee, xool ni la ñuy def ba askan bi génn si yow. Te loolu nag moom mun na nekk quoi, lu vraiment lu mun a nekk la aussi.
Yow dooy gisee toujours Sénégal, képp ku ñu yaakaar ne war dafa war a jaar ci yoon bu baax, di conseiller di ji di guider di ji, toujours soit dañ koy dégg ci musiba wala moom sax ñu koy jiiñ musiba.
Waaw, li nga wax loolu doy na waar tamit nag, ndax boo demee ba di woo nekk di woote dara, da nga war a nekk koo xam ne chaque fois da nga war a nekk exemple. Mais bu ñu demee ba Sénégal ñoo xam ne ñoom ñooy porté loolu, chaque fois ñu leen di dégg si genre affaire yooyu, non day nekk lu garaaw quoi, vraiment day doy waar trop.
Léegi nga yaakaar ne Sénégalais yi dañ ko war a seetaan ci combat bi?
Non, waruñu ko seetaan nag vraiment. Non, waruñu ko seetaan nag, ndax loolu position bu ci am, man sama position mooy lan? Mooy li ma bëgg mooy kilifa mu taxaw wax ñu. Man gëm naa ko ba ñuy gis lu ba may gis lu am lu ma leer, mais man gëm naa ne bokku ci, laalewu ci. Mais lu man ne lu may taxaw, lu ñuy taxaw lépp Sénégalais taxaw ne mooy lan? Na kilifa taxaw génn wax ñu ne li muy lii nii dara du ci dëgg, ñu dew moom yoon ba mu leer nañ. Ñun daal loolu ñu bëgg.
Moom def na ko, mais dañ ci teg 24 heures ñu génnewaat vidéo bu ko gën a dugal.
Ah, loolu moom sénégalais dañoo war taxaw nag, ndax loolu moom du yoon, vraiment du yoon.
Léegi waa ji koy def nag moom, loo ci xalaat, loo xalaat ci moom?
Ah, ndax dafa kilifa lu mu wax, waa ji lu mu wax, loolu moom man jafe ma ko xarit quoi, ndax ku ndi ko nekk 20 ans presque mu génn def genre bu mel ni man, loolu jafe ma ko xarit, kooku leneen la quoi, mais du xarit. Lu mu si jàngatee mooy ah doy na waar daal, ndax nit ki amatoo kenn ko wóolu. Boo mënee nit dund ak nit ki 20 ans mu mun la def loolu, ah loolu man gisatuma nit ki am kóolute si ay nit. Loolu moom vraiment loolu xamatuñ fu ñu jëm quoi vraiment.
Léegi fi mu toll nii mbir yi daal na dem ci yoon rek lépp leer.
Waaw, na dem si yoon yëpp leer, affaire na leer daal, bu mu bañ a am ay parparo, na affaire yi leer rek, loolu ñun loolu lañ bëgg quoi.
Bu demee ci yoon, est-ce que li ngeen di njort du am mooy ñu suruxal ko benn yoon?
Waaw, loolu dëgg la, ndax boo demee ba am yoon boo xam ne kenn wóolatu ko nag, ah bu fa mbir bi demee nag ak nguur gi ñu xam nii nag, pour mu leer sax, même bu pour mu leer sax day doy lu doy war a quoi. Lu leen di conseillé mooy ñun ni ñu continuer si lu ñu nekk.
Même d'après bu amee ay genre yi mel nii, mais ñoom nañ continuer gëm li ñu gëm, ñu continuer nekk ci di ko xeex, parce que ñoom tey lu bëri tax na Sénégal yi bu mu feeñ, ndax ñoom, ndax xeex bu ñuy xeex nañ ko continuer di ko xeex. Ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Tey kilifa tey lii mun naa ne nattu la rek, mais bu mu jàpp ne loo xam ne lu ko war a arrêté si li combat boobu nekk, dafa war a continuer combat boobu nekkee. Tey bu mu arrêté lii, activité yëpp laay wax sax, bu ñu continuer, nañ continuer seen combat, bañ a arrêté lii, ndax lii day continuer quoi, ndax lii benn la, première fois la, day continuer. Nañ jàpp ne lii beneen la, beneen dina am beneen bu génnaat pour mun leen démotiver, pour ñu mën a arrêté si li ñuy def. Nañ continuer si li ñu nekk quoi.